Waneel sa bopp, Waneel sa bopp di émission bu bees bu leen 5 TV Sénégal andil, ngeen ci ànd ak seen xarit Ami Dem Senghor. Mbalaxmaan bi mbaa yow rappeur bi, wala yow mi nga xam ni danga nekk di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala nga nekk di yëngatu ci wàllum comédie ak lum ci mënti doon rek, ngay jeune talent, fas yéene nañ laa dalal ci suñu émission bi Waneel sa bopp, ndax nga wane sa bopp ba àdduna yépp xam la. Nuyu nañu leen mbokku internautes yi te di rafetlu kóolute beeg topp bi ngeen topp programme mu 5 TV Sénégal. Tey nag Waneel sa bopp dafa ñëwaat rek indil leen beneen jeune talent bu yëngatu ci wàllu hip hop. Xam naa dañuy àndandoo rek bàyyi ko mu nuyoo.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu di leen ziar, di nuyu képp ku nekk ci 5 TV kaay wane sa bopp, di bëggee gars yi, di leen ziar quoi.
Waaw, ki tey nag Layzi lañ fi dalal. Xam naa dañu koy bàyyi rek mu présenté wu pour askan wi mën a gën a xamante ak moom. Kan mooy Layzi One?
Waaw, Layzi One benn artiste talent bu nekk ñaari tali, mais maa ngi jógee Sokone quoi. Sokone laa newoon, fi laa, foofu laa juddoo, foofu laa màggee, foofu laa yaroo, foofu laa jàngee aussi. Xam nga ma jàng ba bàyyi jàng affaire yooyu noonu, si laa ñëw fi continuer sama liggéey. Man ouvrier la avant may nekk artiste quoi. Si ouvrier laa nekkoon di si yëngatu quoi. Après si laa ñëw, xam nga, artiste bi, ma nekk si artiste ba léegi quoi.
Mais turu Layzi bi, est-ce que mën nga ñu expliquer lan moo tax nga tuddee sa bopp Layzi?
Waaw, Layzi fu mu jógee moom, xam nga, Lay moom sama tur la, One sama sant turandoor la quoi. En même temps number one la, xam nga, yaa ma gën a xam. Mais Z bi dafa gën a siiw rek, mais ji la quoi. Ji ça signifie jingili quoi. Jingili mooy Sokone.
Sokone.
Yeah, comme nga ne Dakar ne réewu taax. Genre yooyu noonu quoi. Et foofu la tur bi jógee, mais Z bi moo gën a siiw, mais comme Z bi moo gën a siiw rek, ñu bàyyi ko mu jàll quoi. Mais Lay Ji One la, xam nga, signifie Sokone fu ma dëkk quoi.
Layzi One, tur bu neex la, macha Allah.
Waaw, gis nga, merci waay.
léegi Layzi One, ana lan moo la dugal ci rap bi?
Waaw, rap bi lu ma si dugal, xam nga, dama ko yàgg a bëgg quoi, daf ma yàgg a neex, xam nga, ma koy yàgg a suivre, xam nga, di yàgg a rek fréquenter ay concert, xam nga, affaire yi dem daal ba dugg ma, ma xam ne lii lu ma neex la aussi, xam nga. Te ma ne pourquoi pas, comme man góor laa, waruma def sa benn métier quoi. Pourquoi ma xooli beneen métier boo xamante ne, xam nga, war naa si mun a gis sama bopp quoi. Après si laa, xam nga, tànn game bi, rap bi nii, si lañ ci nekk ba léegi quoi.
Mais sa famille, est-ce que dafa amoon ñuy way wala dafa am benn rappeur boo xam ne moo la inspiré pour nga dugg ci rap bi?
Waaw, sama famille moom, xam nga, amul ko si woy quoi, mais à part xanaa ñoom dañuy tagg yonent bi quoi. Yeah, xam naa nag looloo leen xaw a jaaxal, ñii di tagg yonent bi, man ma ñëw si rappeur bi, xam nga, affaire yooyu noonu quoi.
Kon bi nga ciy dugg, est-ce que yomboon na?
Non.
Parce que sa mag yi di tagg yonent bi, yow nga ñëw jël beneen yoon boo xam ne Sénégal moom mooy loolu, boo nee rap rek dañuy yaakaar ne ay bandi lañ wala genre.
Waaw, gis nga loolu, xam nga, lu ñu naan ñu bon ñi ñoo yàq ñu baax ñu quoi. Parce que rap bi, soo si nekkee, xam nga, nit ki da ngay gëm sa bopp. Te aussi ñun xam nañ fu ñu juddoo, xam nañ fu ñu yaree, xam nañ suñ famille aussi, xam nga. Parce que da ngay rap suñu yaakaar ne soo si duggee, xam nga, da ngay mandi wala da ngay tux yamba, alors que du loolu quoi. Rap da ngay lancer jeunesse yoo xamante ne, xam nga, dañoo réer, nga lancer benn sound boo xam ne ñoom dañ siy ñëwaat, genre yooyu noonu quoi.
Comme genre dénonciation daal.
Yeah, genre benn kii, mais des fois nag ñu génnee sound yoo xamante ne, xam nga, dañu bëkkante ak gars yi, mais à part loolu ñu ngi bind ay thèmes quoi.
Mais bi nga ciy dugg, sa parents yi, est-ce que d'accord woon nañ ci?
Waaw, première fois bi, xam nga, xawoon naa si am problème quoi, parce que ñu jékki-jékki dégg Layzi day rap, loolu moom da leen jaaxal quoi, xam nga, parce que xaare wuñ ma woon foofu quoi. Pour ñoom man métier bu ma nekk menuisier bi si laay continuer, xam nga, affaire yooyu noonu. Première bi nag, xam nga parents yi moom dañoo foog ne rap moom, comme ni ma la ko waxoon bu njëkk bi, da ngay tuux mandi, tuux yamba, loolu lañ foogoon. Mais à la fin nag xam nañ ne man caaxaan taxuma jóg quoi, parce que maa ngi sama liggéey tout le temps, chaque jour. Gars yi sax da leen jaaxal quoi, pourquoi lay di xëy di wàcc ba pare boole ko rap bi, ñu ko munee quoi. Noonu la fa demee.
Waaw, xam naa loolu moom leer na. Léegi Layzi mu ngi si ñaata son bi mu tàmbalee rap bi ak léegi?
Yeah, instant bi maa ngi si neuf single quoi.
Neuf single.
Neuf, maa ngi
xam naa dañ lay bàyyi rek nga may ñu benn bu neex.
Waaw.
Balaa ñuy gën a suux si day.
Yeah, kon boog bàyyi ma jox leen sound aduna bi, xam nga. Comme ça gars yi xam, yeah. Ah, adunaa ngi nii, demal maa ngi ñëw la, doo dem duma dem, moo ñu sonal, xol yee xaat. Nit a gën a jege Yàlla, nit a gën a ñeme Yàlla. Ñun fu ñu jëm yeneen tewul jàmm suñu biir, saa su ne ñuy def luy lor suñu morom. Ñaata doomu aadama lañ fi liggéey, taxaw seeni bameel di ree, lii dafa ñaaw niga. Jëf ji bon la ñuy def yére di ko sol. Ñaata nit ñoo jaay seen leer jëndee ko lëndëm? Nee na ñoo fi gën a gëm Yàlla, ñoo fi daa xërëm. Ñaata cimetière lañ sili néew, dagg seen cër ngir alal? Dañoo fàtte laaw buur bu ñu moom ne kulli nafsin za'iqatil mawti, bakkan bu fi ñam dund di nga ñam dee.
Fii lépp lu fi waay def si lu ñaaw, bés dina ñëw di nga rëccu. Ñaata néew di doole lañ fi tooñ, naan doomu diw moo lekk doomu diw, ci Yàlla fu ñu jëm. Waaye loolu say dëkkandoo foog na yaa ci ne, seytaan di la jey ngay fëgg dën. Loo bari bari alal, bari mbooloo, bés dina ñëw dina jeex. 7 milliards, 7 précar moo si tegu, nañ si bàyyi xel. Bamel dafa diis, dafa xat, dafa lëndëm. Mu fa la fa jiital na doon lu baax, moo lay wettale ëllëg si sa bamel.
Waaw, xam naa kon bi nga ñu doon may nii mooy Àdduna, neex na lool, macha Allah. Xam naa internautes yi kontaan nañ, mais est-ce que mën nga ñu ñëwal ci Àdduna boobu, lan nga ci bëgg a wax carrément?
Waaw, yeah, soo gisee juste may lancer sound Àdduna bi, parce que jamono ji moo yàqulee quoi. Parce que da ngay gis jeunesse boo xam ne, xam nga, bu dara doonulee dara mu nekk di yëngatu, amul dara, mu dem ba am quoi, xam nga, ñii di jéem a gor tànkam, ñii di ko jéem a liggéey, wala am na ñoo xam ne xam nañ famille bi neexoon nañ, ñu leen di jéem a déddale, xam nga, di yàq seen dund quoi. Xam nga, ñu bëri ñu ngi dof si loxo nit la jaaree, ñu bëri ñu ngi dee si loxo nit la jaaree, genre yooyu noonu quoi.
Kon message boobu sensibilisation la pour gars yi gën a xoolaat seen
bàyyi xel quoi, xam, parce que aduna amul solo. Parce que sama sa deuxième couplet maa ngi si naan nit ku ne ki nga gën a jege mu ngi si biir suuf, nañ si bàyyi xel quoi. Après ma ne 7 milliards, 7 précar moo siy tegu. Loolu day wane ne loo bari bari alal, 7 précar rek ngay sangoo si kaw suuf. Kon dara jaru ko fi, aduna amul solo quoi, na lépp rafet quoi.
Am na solo lool, mais Lazy, am na solo lool, mais Lazy, sa son yi, neuf son bari na, macha Allah. Lan moo tax ba tey gisuñu clip?
Yeah, bari na waaw, clip gars yi yëpp, xam nga, fan si yëpp ñu
ngi te clip si la la gars yi mën a xàmmee. Parce que booy son yi rek dañuy dégg, mais duñu xam.
Waaw, dëgg la, dëgg la quoi. Xam nga, gars yi dañuy laajte pourquoi clip bi Lazy génnagul, affaire yooyu noonu, xam nga. Mais tamit lu jot yomb quoi, xam nga, ñu ngi si job bi. Déjà am nañ benn kii, benn projet EP bu ñuy lancé, incha Allah boobu bés bu génnee dinañ def lépp lépp lu si war, clip, show, concert, lépp dinañ ko si def. Mais xam nga, kii tamit, clip, moyen moo koy def quoi, moyen. Te ñun moom lépp lu ñuy def suñu moyen bopp lañ si demee. Kon xam nga, comme talent bi yaatu na, affaire yi ndànk-ndànk la quoi. Man gëm naa ne lépp dina ñëw, comme yàgguñ si game bi nii tey, macha Allah quoi, ñu ñuy dégg fu ne. Xam naa bés bu clip bi kii moom dañuy gën a dégg feneen quoi, day gën a nice, yaa ma gën a
Lépp dina ñëw incha Allah. Te xam nañ sa heureusement ba ñu la dalalee fii ci 5 TV, ndax fii moom boo fi jaaree moom di nga siiw ni xorom, te loolu lañ lay ñaanal.
Waaw, loolu lañ ñaan, loolu lañ bëgg.
Loolu lañ lay ñaanal incha Allah.
Oui.
Mais Lazy, lan nga yaakaar ne instant bi moo manqué ci hip hop Galsen ba mu gën a mën a jéggi suñu frontière? Ndax bu ñu seetloo, daa mel ni hip hop bi ci Sénégal la yam. Comme yeneen woy yi nga xam ne mbalax bi da nga koy dégg fu nekk ak yeneen genre, mais rap bi moom daa mel ni Sénégal la yam. Lan moo ko manqué?
Waaw, loolu tamit dëgg la quoi. Hip hop Galsen, xam nga, waroon na gën a yaatu fépp, xam nga, ba ñu koy dégg fu nekk fu nekk quoi. Mais man lu ma jàpp ne si hip hop bi lan moo si manqué si côté moyen quoi. Côté moyen bi moom, xam nga, da si joué de trop, yaa ma gën a xam. Parce que moyen su amoon, artistes yi dinañ mun di, xam nga, di dem di déplacer, di dem ay pourquoi Amérique, pourquoi France, xam nga, fu nekk quoi, gars yi di si dem di si tourner pour hip hop Galsen gën a mun a yaatu, affaire yooyu noonu quoi. Mais gis naa sax rappeurs yu koy def temps yi ko lu mel ni ñoom Dip, yeneen rappeurs yi ñu ngi jéem a dem lu mel ni France, dafa tëgg ay quelques cons, mais xam naa dina gën a yaatu si kanam, yaa ma gën a xam. Te aussi artistes yi, xam nga, soo gisee affaire boobu du gaaw, ñun bokkuñ quoi. Ku ne sa life bopp nga jël. Ku ne, xam nga, ñun kiyantuwuñ quoi, kiyantuwuñ suñ biir. Ku nekk sa life bopp nga jël, ku nekk sa label yi bopp moo tax. Mais suñ bokkoon doon benn, amaana, xam nga, mbooloo mooy doole quoi. Xëy na affaire yi dina gën a yaatu, dina gën a nice quoi, yaa ma gën a xam.
Waaw, boo gisee ma laaj la question boobu sax, jamono jee Buuba daf fi ñëwoon. Léegi waaw, daf fi ñëwoon nag di clash rappeuru sénégalais yi, naan rap Sénégal moom mooy loolu, siiwul daal, kenn xamu ko, siiwul. Loolu moo tax ma lay laaj question boobu. Yow en tant que jeune talent, est-ce que yaakaar nga ni yow war ngaa bokk si ñuy développer loolu, génnee, fexe ba wax yi ñuy wax ci hip hop Galsen mu dañ, comme ça nga bokk si ñi koy siiwal, exporter ko ba mu jéggi frontières yi?
Waaw, loolu moom, xam nga, gëm sa bopp la ak liggéey bu leer quoi. Te ñun moom, xam nga, gëm nañ lu ñuy def, xam nga, xam nañ art bi fu mu ñu mun a yóbbu quoi. Xam nga, jàpp te bàyyi rek, xam nga, yokk jom. Gëm nañ ne hip hop bi mun nañu yóbbu fu ne quoi, parce que lépp loo gis gëm-gëm la rek. Après lu si des da nga koy bàyyi si loxo Yàlla quoi. Yàlla mottali lépp, yaa ma gën a xam. Mais nañ ñaan nañ bés ñëw, xam nga, ñu tourné fépp, gars yi dégg ñu fépp, yaa ma gën a xam, gars yi gis si seen bopp. Yee, noonu fa demee.
Waaw, mais Lazy, temps yii ñu génn, hip hop bi bari woon na coow. Ñii naan wàllu clash bi, ñii naan dañ ko ci war a génnee, ñii naan nañ ko bàyyi ci rap bi. Yow lan nga am, lan nga yaakaar ci loolu? Dañ ko war a génne wala ñu bàyyi ko fi?
Mais xam nga, clash moom, gars yi fii lañ ko fekk quoi. Clash moom, képp ku xam rap rek di nga xam clash si la bokk quoi. Parce que même jamonoy Tupac, clash sante bi dafa amoon, xam nga, lu yàgg la quoi, du lu yàgg la.
Parce que soo développé am na game bi fu muy toll, classe moo koy neexal quoi. Mais c'est que gars yi lu ñu rax si classe yi moo dul yoon quoi. Gars yi dañoo jël classe bi rax ko ay Saagante ndey, xam nga, parce que mooy loolu quoi.
Parfois dañuy saaga ak lu ne.
Nit ñi war nañu respecté classe, am na noo koy jaaree te xam nga nit ñi dinañ ko mën a déglu si respect, yaa ma gën a xam, mais pas classe tudd si ay ndey, xam nga, di déborder. Man loolu bokkul ci classe quoi. Nit ki mën nga ko classe ak si beneen anam boo xamante ne, parce que yeneen artistes yu mag yi sax, xam nga, ku si mel ni ñoom Gaston, gars yi suñ doon classante sax mën nañ classe nit ki, mais doo xam ne ndax ñii ñu ngi classe. Parce que ay wax yu xam nga exemple leer lañ doon joxe. Mais yow doo xam sax Mais jeunes yi léegi dañuy déraper, di def, di wax loo xamante ne, xam nga, n'importe quoi, xam nga, di jéem a Non, bokkuma si nag, yaa ma gën a waa des fois ma teg gal gars yi lu métti, mais si respect quoi, yaa ma gën a xam.
Jeunes yi léegi dañuy déraper. Mbaa bokkoo si ñooñu rek? Waaw, ndax lu tax ma laaj la loolu sax, da nga woy genre yooyu noonu, ndax dégg naa la sa benn son nga mel ni da am koo ci xaw a classe daal. Est-ce que mën nga ñu ñëwal ci son boobu?
Waaw, sound boobu Rendi Jéegi la tudd quoi. Rendi Jéegi, yaa ma gën a xam, parce que hip hop bi am na fooy toll sooy bind tam chaque jour, xam nga artiste da nga war a bëri pax quoi, comme ni jinax daay bëri pax, xam nga. Des fois nga dugg si thème bi nii ne gars yi, xam nga, fii la mënee, mais des fois nga won gars yi ne, xam nga, côté bande bi mu ngi fi quoi, xam nga. Moo tax ma andi leen Rendi Jéegi bi, yaa ma gën a xam. Mais classe ma si kenn, dama ko génnee nii rek won gars yi ne, xam nga, yaa ma gën a xam.
May ñu si tuuti ñu dégg.
Yeah. Rendi Jéegi ah. Cee ah, maa ngi dem di gën di màgg, samay rim di gën di soxor, amul lu ma ragal a def. MC yëpp laa pare suul, sama baat si kaw ni jaasi, ku fi romb na nga tul frenku lay seeni xef, foo ma seen noba tul, fëgg dënn hardcore ba mu sap-sap da leen sappee may jiite fii, dara du fi yomb lay si pare def bomb, lu may teeg dafa diis ha atanoo ko niga hip hop la ñuy teeg ñëwuñ pour foo seen façon rabee ndoxe tax seen dem di sooxe, bokk maag ñu mënu di jéem, non, maag ñoom du benn seen flow Wally Seck fecc ak ras gis mën nga ñoo di siiw, mais non, dama dàq rap, ku ko weddi fekk sur scène ma ceen sa mind, rap du doole xóot mind la, kon def si ndànk, sinon boy naa la sànq, xam nga man dama pànk, seen raba pan demul fenn, naa leen teg tànk. Rapport yu paan yëpp lay teg tànk quoi.
Ah, lay si kat nag sa woy boobu nag ku ko dégg nag dina xam ne am na koy classe nag, wax ñu rek koy classe.
Non, classe ma kenn sax, classe ma kenn rek.
Ah, da nga ko woy nii nii rek pour woy nii rek.
Gars yi na jabu bandi ben fi quoi, buñ foog ne lay si lenn la mu ne quoi.
Mbadou waaw.
Noonu la fa demee yaa.
Kon dañ ko déggee noonu, kon am na solo.
Classe ma si kenn.
Waaye gis nañu ne ñi nekk ci underground bi, maanaam jeune rappeurs yi, dañoo bari lool. Est-ce que dina yomb pour yow nga ñëw démarqué wu ci nekk ci kaw ba ñu xàmmee la ci?
Waaw, jeune talent yi bëri nañ trop, mais xam nga, Yàlla baax na quoi. Xam nga, affaire bi gëm-gëm la rek ak liggéey bu set quoi, parce que liggéey bu set mooy fay quoi. Te ñun ñu ngi si tànk yooyu, xam nga, di jéem a liggéey nu mu gën a naay see, xam nga, yaa ma gën a xam quoi, parce que lépp loo gis jom la quoi. Parce que doone bëri nañ rek nga bàyyi sa loxo, mun nga liggéey, xam nga, ba raw, xam nga, sa lu kawee sa njort quoi. Si kaw lépp liggéey la laaj, am jom, gëm sa bopp, lu si des ñu bàyyi ko loxo Yàlla quoi, moo yor lépp.
Incha Allah, loolu sax lañ lay ñaanal te yaakaar nañu ne ay at ci kanam dinañ la dégg fi gën a koyee fii.
Amiin, loolu la ñuy ñaan Yàlla, xam nga, ñu dégg ñu fépp quoi. Incha Allah,
Yàlla baax na. Mais sànq bi ngay présenté wu, dang ñu ne Sokone nga dëkk, Sokone nga juddoo, yaroo fa, màggee fa. Te Sokone gis nañ ni am na ay yeneen say morom yoo xam ne ñu ngi évolué wu si rap bi. Ban relation nga am ak ñoom?
Waaw, artiste Sokone yëpp mun naa ne ñoom ñëpp jàmm laa seq ak ñoom quoi, parce que ku si nekk sama gayan nga, yor naa sa WhatsApp, dañuy jokkoo, lépp lu may def dama leen di tegal, lépp lu ñuy def aussi dañ may tegal. Ñoom sax lépp lu ñu xewle dañ may invité quoi, muy concert, muy lu bëri, yaa ma gën a xam, ñoom dañ may wax quoi. Wax dëgg Yàlla joxante nañ respect boo xamante ne jàmm rek lañ seq ñoom quoi, yaa ma gën a xam.
Waaw, noonu la, dëkkandoo moom jàmm moo ci gën, comme ni ñu koy waxee. Waaw, waaye Laye Zy, waneel sa bopp da cee bokk actualité, te temps yi nii corona bi moo ñëw rek daal di lëmbi àdduna bi, sonal ñu. Lan nga ñuy wax ci corona bi?
Waaw, corona yi moom comme feebar la, comme feebar yi rek, yaa ma gën a xam. Di sensibiliser gars yi, xam nga, ñu gën a bàyyi xel si feebar bi, xam nga, bañ ko jàppee ay foo quoi, ñu teg ko au sérieux, xam nga. Gars yi lépp lu ñu wax nañ ko def, ñu def ko, masque yeeg, xam nga, gel yeeg, xam nga, yëpp distance yi yëpp nañ ko respecté, xam nga, bañ ko fowee quoi, bañ ko def ay fo, parce que xam nga xool nañ lu xew si ginnaaw fan yee, gars yi di ko ñàkkal fayda, gars yi di génn si net bi yaakaar ne, xam nga, amul quoi, mais lu am la, na si gars yi bàyyi xel, feebar la quoi, parce que lu teree dem gars yi ay Màkka, lu toll ni événement yi religieux ak yeneen événement, loolu du caaxaan quoi. Na si gars yi bàyyi xel bu baax, yaa ma gën a xam.
Am na solo. Barki démb tamit gis nañ ay ndaw nekk ci seen appartement, ci temps Koyta bi la sax bu ma juumul.
Waaw.
Nekk ci seen appartement di def ay ñaawteef.
Collé motif.
Waaw, mu mel ni daal jamono ji xale yi daal mooy loolu, lu leen neex la ñuy def.
Waaw, gis nga jamono ji moom moo toll foofu quoi, parce que mun naa ne si aaxiru zaman lañ nekk quoi, parce que ñaawteef yi bëri na bëri boo xamante ne amaana xam nga mun na nekk si côté parents yi quoi. Parce que doomu aadama da ngay juddu, xam nga ñun moom am na nit ki am na fooy juddoo, suñ la tegee si yoon rek yow yooyu jomm nga koo def quoi. Mais parents yi léegi da ngay juddu première ñu jënd la tablette nga ne si di si foo dugg si xam nga Di xool yu bon yi, après yow yooyu rek ngay xam quoi, doo xam leneen.
Nouvelle technologie bi.
Mais amaana fekk soo juddu woon, xam nga, yóbbu la daara, jàngal la. xam nga bañ la jox Bañ la jox tablette nga si foo di dugg si réseaux sociaux yi, amaana loolu du la si fekk quoi.
Éducation de base am solo.
Mais ñu si biti ñoo yàq ñu si biir quoi, parce que dañoo bëgg a jël di ko tubaab yi Andi ko Sénégal, te ñun dañoo am mag yoo xam ne ay référence lañ, mag yu bëri ku si mel ni El Hadji Ahmadou Dem, ay ñoom Seydi Hadji Malick, Serigne Touba, xam nga gars yi bëri, Serigne ñëpp, xam nga.
Tubaab yi.
Kon fii lu nice rek a fi war a am. Suñ demee ba Sénégal am genre yi, ñun dañuy tiit quoi, ñun artistes yi. Xam nga dañuy xam ne Sénégal fu mu jëm si kanam, xam nga du neex quoi, ak jeunesse yi nii, yaa ma gën a xam.
Waaw, xam naa Laye nag émission bi moom jeex na. Léegi dañu lay bàyyi rek Laye wax ñu ku la bëggoon a jot pour jàppale la, parce que liggéey bi sànq wax nga ko dafa metti, clip yeeg yooyu.
Clip yeeg.
Ku la gis bëggoon la jàppale, wala koo xamante que ni dafa am événement wam bëggoon Laye ñëw wayal ko, fan lay jaar?
Waaw, ku ma bëgg mun nga jaar si sama numéro rek, nga contacté 78 014 28 27 quoi. Waaw, boo ma wooyee rek. Waaw.
Nekkoo ci réseaux sociaux yi, YouTube?
Waaw, maa ngi si réseaux sociaux. Waaw, réseaux sociaux, ku bugg a dem YouTube da ngay tapé Laye 2749@gmail.com. Facebook moom Laye rek ngay tapé, di nga ma fa fekk. Instagram soo tapé Laye rek di nga ma fa fekk quoi. Lépp loo soxla rek mu ngi foofu quoi, contact yeeg lépp mu ngi sama compte Instagram.
Incha Allah, xam naa ñu bàyyi la rek nga tàggatoo.
Booy da ngay guerre jàpp RFM, dañoo bandi taxi bari fm folo folo da ko dégg fee na kase joli ndax damay job ceeg yee boobu dañ ko xaar bientôt rek incha Allah.
Incha Allah.
Si projet bi la bokk, xam nga dama leen koy lancé waaye mayaa leen ko si jeunes yi, xam nga ñu gën si bàyyi xel. Waaw, maa ngi béggee gars yi, di kontaan bu baax sa émission bi. Xam nga di rafet lu baax 5 TV lu muy def, parce que lii lu baax la quoi. Di wane jeune talent yi, loolu da si am solo, parce que am na télé yu bëri, xam nga duñ génnee jeune talent yi quoi, te jeune talent yi ñooy nekk kii ëllëg quoi. Gars yi bàyyi si xel. À part ça, maa ngi sant waa Sokone bu baax a baax, fi ma juddoo, fu ma yaroo, di sant sama yaay, sama papa. Su ma fa jógee di sant sama boy ñii ma àndal nii, xam nga sama staff ñu nekk sama ginnaaw, ñu may jàppale. Di xam nga di sant aussi waa ñaari tali, surtout jeunesse si ñaari tali yëpp. Xam nga yàggu ma fa, mais tey fu ma teg, xam nga ñu ngi may jéem a jàppale, di partager samay yenn lien, xam nga di si jàpp yooyu noonu yëpp. Di sant kër gu ma nekk ñaari tali, di sant sama mag bu ma nekkal, di sant ñëpp daal, bàyyiwuma kenn. Soo limee da ngay jum quoi, yaa ma gën a xam waaye.
Sénégal5.com. Sénégal5.com est un site d'information en temps réel du Sénégal et du reste du monde. 5 TV, la télévision digitale numérique, où vous aurez de la politique, people, sport, éducation, santé, culture, revues de presse et vos séries et émissions TV préférées. 5 TV Sénégal, c'est aussi les replays des meilleures émissions radio et TV. Application disponible sur Play Store. Contact rédaction sénégal5@gmail.com, téléphone 33 864 13 24. Nous sommes aussi sur Facebook, Twitter, Instagram.